Yon bayirim jaga ohe na motakore.
Yaina maimova inogaina yon bairim jaga ohe na motakore.
Yaina maimova inokaina yon bayirim jaga ohe na motakore.
Yaina maimova inogaina yon bairim jaga ohe na motakore.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñuy suivre, di nuyu kilifa diine ya, kilifa aada yëpp, di nuyu suma sëriñ, notre responsable moral bu daaytu Moustarchidine wal Moustarchidaat, di nuyu kilifa diine yëpp, di baal ñëpp ak, di baal ñëpp ak ci lalu xadar bi nga xamante ne moom lañ jóge, di ñaan Yàlla lépp luñ ñaan ci koor gi, Yàlla na ko Yàlla nangu ci barke yonent bi. Di ñaanal nag ñi nga xamante ne ñoom ñoo feebar tawat, nekk ci lalu hôpitaux yi wala ñu nekk ci kër yi, yal na Yàlla saafaraal seen bopp ci barke yonent bi. Tey nag miin ngeen ko ci li nga xamante ne moom mooy suñu écran, ñu ñëw ba Thiaroye, ñu seet koo xamante ne suñu nit la. Tey nag làmb, kon ni ma koy waxee rek, làmb en général, actualité yi nga xamante ne mi ngi ci làmb ji. Bien vrai que nag làmb pause na, mais ba tey làmb ji dañuy gis actualité yi di gën a bari, moo tax tey ñu taamu ko ci suñu écran. Duma ci wéet, maa ngi ci ki nga xamante ne moom mooy Thier, borom lutte sénégalaise. Damay bàyyi Xadim, ki nga xamante ne moom mooy Ousmane Diop, suma xarit, indi ma nag jën yu baree bari bari, ma war koo dem togg ji. Maa ngi leen ziar.
Ginnaaw bi ñu santee sunu borom tabaaraka wa taala, di sant sunu ndey ak sunu baay, di leen ñaan Yàlla, Yàlla leen xare àjjana, di ñaanal Sénégal gépp, ndax ku lim juum, comme ni nga ko waxee léegi, kilifa aada, kilifa diine yeeg ñëpp ñu ngi leen di ziar, di leen màggal bu baax a baax, di baalu ñëpp ak ci weeru ku tedd yi muy weeru koor. Yàlla na sunu borom boole baal ñu ñëpp, ñu teewe ko ay déwén yu baree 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 bare. Maa ngi ziar ñëpp daal.
Ousmane, koor gi, bien vrai que ni ko li ma wax sànq, làmb dafa pause, mais ba tey ñu ngi ci li nga xamante ne moom mooy ci actualité, mais dañuy xaw a des tuuti ci dañ ci xaw a Caaroy tuuti. Bien vrai que ni doomu Caaroy nga, Ousmane Diop, seen làmb bii woon ak bee, est-ce que am na différence que Ousmane Diop bu doon bëri ay Baye Mandione, ay Issa Pouye et tout? Ndax gis nañ ni fii ngeen nekk, kon ni ko père Bécaye waxee woon, roi des arènes moo na fee génne bu yàgg, mais yéen lan mooy seen problème waa Caaroy?
Waa Caaroy, problème bi yàgg na, ndax àddina moom làmmiñ bu waxul dëgg rek wax leneen. Ñun bi ñuy bëree, man maa fi nekkoon, man ak samay rakk, ku mel ni Baye Mandione, Issa Pouye, Khadim Ndiaye numéro 2, Ahmed Dem, ñoom ñëpp ñoo fi nekkoon. Jamono nag day dox, te da ngay dem topp mbër di ko dimbali, bu commencé fayu ko ay millions rek, mbokk yi ñëw dar ko, lii la kii mën a nan la ko, kon ñëwul ñu jàppale la, mu indi tànnaa si biir dëkk bi. Te ñu ñëpp fi lañ dëkk. Li nga wax noonu dëgg la, laaj Bécaye li ma wax dëgg la, parce que tey jii ñun suñuy jamono ay Issa Pouye, Khadim Ndiaye de roi des arènes waroon naa mën a génn caare bu yàgg, mais pourquoi génn fi? Parce que nit ñi ñoo bàyyiwul mbër yi. Ñii dañuy ànd ak Ousmane Diop naan kaa yaay mbër mi, ñii ànd ak Khadim 2 naan kaa yaay mbër mi, ñii ànd ak Issa Pouye, ñii ànd ak Baye Mandione. Ñooñu nag fi mu toll nii, loolu moo indi woon réero bi, te ñun ñëpp dañ daan gis suñu biir di waxtaan di kafree. Mais nag ci cadre làmb nag, est-ce que confiance ban war a am pire ñun am nañ ko? Te loolu day yàq làmb. Làmb boo dégloo rek yàq, àndal ak ña nga daan àndal di daan, soo commencé daan nag lu nekk ngay dégg. Li ci ëpp daal problème mu caare yi loolu la, mais nag sant nañ suñu borom parce que bëri nañ ba toog ba heure bi di ko nettali, waaw.
Est-ce que yéen gis nañu écurie yi, kenn ku nekk dafa beroon sa écurie, ki nekk gauche, yow dëkk nga Caaroy, mais am na beneen écurie boo nekkoon. Lan moo tax, waa lan moo taxoon loolu bala ñuy ñëw ci écurie yi?
Non, écurie caaro yi bii ñu nekk ñun moo fi amoon këyit, moo fi valable.
Mais avant ngay nekk Caaroy, amoo woon beneen écurie boo nekk?
Non, man caare laa mas a nekk. Benn année laa génn, te booba coow li bari na caare, sama kilifa oo ma ne ma damaa bëgg nga génn ba coow li jeex nga ñëwaat. Ma ne ko su ma bàyyee caare dem dina métti trop, parce que fii laa xam. Mu oo bason Pape Diop mbër, fa la ma yóbbu, fa laa waa Pikine mbooloo, fa laa bëri puy de daal di bàyyi daw ñëwaat.
Ok.
Tooguma ci benn écurie parce que booba caare moo ma ñor. Booba ñun caare géej ñoo fi nekk di xare baral, ànd ak suñuy grand, ñu ñuy teete ay Max Mbargane, Àll Guèye, Mbay Guèye, njam si Yàlla si Maas, ñooñu ñëpp ñooñu daroon booba. Mais nag ba caare amee coono si la ne ma génn, ma génn dem bëri benn combat benn année ñibbisiwaat, ndax booba caare moo ma ñor, ndax lu ma am booba caare moo ma gënal, waaw.
Ñu gis ni temps yooyu noonu kenn ku nekk am nga seen écurie, écurie yi dafa bari woon ba tellement que ni bul comprendre le fait que écurie yi bari noonu, concurrence mosoon na am seen diggante yéen ak mbër yi.
Non, mais booy xool écurie Thiaroye bu njëkk, Thiaroye bariwul ay écurie. Écurie bi ma la wax ni moo fi nekk.
Mooy Gëm Sa Bopp mu fi woon.
Waaw, mais Gëm Sa Bopp bi mu fiy nekk booba écurie Thiaroye dem na ba màgg.
Thiaroye Cap-Vert.
Thiaroye Cap-Vert ñëw, Gëm Sa Bopp ñëw, parce que Thiaroye war naa mën a am ay écurie yu bari ak école yu bari.
Ok, mais mbër yi bari wuñu
Waaw, mais ankay am pagaay te xale yi fi nekk bari nañu.
Mais avant xale yi.
Mais avant xale yi tamit am na ñu fi nekkoon, parce que Lamsaar fi la nekkoon. Lamsaar ñu quitté fi dem ay Séré Serage, ay Dun Xaaf, ñoom ñëpp fi la nekkoon. Ñoom ñëpp fi leen génne. Mais tey jii Thiaroye bu màggee, kon Thiaroye tey jii xale yi bu nu jógee war naa mën a bari écurie. Mais jamono boobu benn écurie Thiaroye moo fi amoon bi nga xam ne valable na, yor kayit, muy écurie Thiaroye sur Mer.
Ci nga bokkoon?
Waaw, ci laa mas a bokk ndax mosuma cee jóg. Waaw, ba léegi nii ci laa bokk. Waaw.
Ah, est-ce que nekkul tamit seen ñàkk xaw a déggoo moom moo tax tey Lansar, di ko nuyu au passage Père Max, mu xaw leen ëpp demin, ndax gis nañ ni mbëru Thiaroye rek rek ñoo nekk écurie Lansar? Est-ce que nekkul tey boo leen déggoo woon, booy yi nekk tey Lansar tey dégg daale duñ ñëw Thiaroye?
Waa, écurie Thiaroye mënoon naa nekk benn, mbër yëpp ànd nekk benn di bëri, ñuy kaf di daan, ndax am na année boo xam ne kenn rawuñu fi. Mais lii doxal écurie du mbër ya. Ñi ngànka làmb, ñi ngànka écurie bi, ku mel ni ay président bi yeeg entraîneur bi yeeg trésorier bi, ñooñu ñoo war a oo xale yi, taaj leen, wax leen dëgg. Parce que nit ki booy ànd ak moom te doo ko wax dëgg, sa unité ngeen di ànd. Parce que man looloo ma yàq. Man dëgg fu ma fekk fa laa koy wax. Bay boo sañ teg paak sama bopp. Maanaam ñi topp ci ginnaaw mbër yi, ñoom ñoo waroon defar écurie Thiaroye yi, oote ni suñu écurie kat règlement bi lañ fi teg, ku man nga toog, ku mënul nga dem, duñ forcer kenn. Mais nag bu fekkee tamit da ngaa ŋànk ab écurie, am say mbër yi bopp, day yàq écurie. Te loolu amoon Thiaroye, waaw.
Ousmane Diop, ku ko xam wax nga ko, ku ko xam ne Thiaroye, kon li bàyyi ma yoon wax yëpp, kenn mënu koo génne Thiaroye. Mais bu ñu dem benn instant, Ousmane Diop xaw a xat Thiaroye, duñ ne sax xat, parce que yaa ngi xat, yaa ngi sa kër, yaa ngi def lu la saf, mu mel ni comme genre dañ la xaw a isolé. Loolu lan lay def si yow? Ndax quoi qu'on puisse dire, ñëpp wax nañ ko, ah, muy tey Reug Reug tey moom moo tax ñu bari xaw laa isolé Thiaroye. Mais loolu noonu nan nga koy dundee ak loolu tamit lan la lu xew tey boo amoon benn message booy jox waa Thiaroye ñëpp? Ndax ko li ma wax rek, après la pluie c'est le beau temps. Reug Reug jàmm nga ko yéene, sa rakk la, sa lépp la, quoi qu'on puisse dire, xam nañ loolu. Ñun ñi yor micro yi xam nañ loolu, mais peut-être ñun nous sommes mal placés pour wax. Mais tey boo amoon benn message boo leen di wax ñoom ñëpp, Thiaroye gi yëpp, ban message nga leen di wax? Ndax c'est pas trop tard, su ma jumul Reug Reug mooy jàng si yow, mais amul dara lu mu lay apporter parce que yaay magam te ñaan na Yàlla li nga fi def mu def ko fi.
Waa, problème mu Thiaroye yi, Ousmane Diop xatu fi, ndax Ousmane Diop fii la juddoo, fi la yaroo, fi la màggee, fi la defe lu nekk, fi laa bëre sama carrière bépp, fi laa ko bëre te dara ñaawu ci. Te xëy na Thiaroye yi indi naa leen lu nekk, mais nag boo demee ba tollu benn niveau bi, say xale màgg, da nga war a jàppale sa xale yooyu ñu indi fi li nga fi indi lu ko raw. Te moom lay ñaan suñu borom. Xatuma, maa ngi sama jàmm, maa ngi sant bu baax a baax, ndax doxuma ci mbedd ban koj ma dóor ma ban wax ma dara. Kaawu Thiaroye, Reug Reug sama rakk la, sama doom la. Am na loo xam ni doo dégg ku bokk ci Reug Reug wala Reug Reug wax ko. Rumeur mën naa bari trop, mais doo dégg ku bokk ak Reug Reug direct wala Reug Reug ci boppam wax, parce que ñoom xam na. Ndax bi may bëree mbapat ba ni may duggee arène, famille Reug Reug lay àndal. Magam, papaam Alaaji Kan mi wax, maa ngi moom ñoo bëree ndoo, ñoo daan ànd. Mais Yàlla damaa nattu woon may ànd ak benn papaam bu naan Tafa Kan, Garaay Kan. Ñoom ñëpp buñ masaan bëri mbapat ba pare, biir kaneen googu, biir ëttu ñoom Reug Reug, fa la ñuy veillé ba fajar, ñu gunge ma, ma ñibbisi. Yaay Reug Reug barki dem ba gisee nañ man ak moom, fekk na ma kee ba fa may liggéey, ñuy waxtaan man ak moom. Ci biir nit ñi la ne ma kii du papi Reug Reug, ma ne ko mel na maa ngi nii de, ñu taxaw waxtaan dem. Kon ñooñu doo leen dégg ñu wax.
Kon réeroo leen?
Non, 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 ñeneen ñi ñooy wax. Xam nga lu indi lii lépp tey jii diggante Reug Reug Sa Thiès, li ko indi mooy ñi taxaw naan Ousmane Diop day dem kër Balla Gaye. Ok, Balla Gaye bëriwul ak Reug Reug, Sa Thiès ak Reug Reug ñooy bëre. Man ya duma ci mas a wax. Yàlla moo dogal may ànd ak Balla Gaye. Mais nag bu ay nit doxee ginnaaw ñaaw njortu dem fa naan ay Ousmane Diop day dem kër Balla Gaye ndax Sa Thiès daa war a bëre Reug Reug, te yaatul la ci, da ngay arrière nga toog jàpp sa njàmbur te bañ see def, bañ see wax.
Da ngay bañ dara xew.
Waaw, ndax lépp lu xew rek sunu borom la. Képp ku ci wax wax bu ñaaw, yow ak sunu borom la. Ku ma saaga, yow ak sunu borom la. Ku ma xas, yow ak sunu borom la. Man essentiellement ñi ma tooñ ñëpp ci làmba ji nii, baal naa leen. Sama parable bi maa ko moom.
Ay xale yu tuuti yoo xam ne mën naa leen papa wala mën naa leen mag. Xaw ma fu ñu jëlee sama numéro vocal ma ci wax lu leen neex nangam nangam. Ba ma toogee procureur dama ko wax, ma ne ko ba non waaw, parce que damay tourné ginnaaw jéggal ñëpp te Yàlla tax.
Kon demoon nga ba porter plainte.
Xëy na ñooñu xaw ma fu ñu jëlee sama numéro. Barke sëñ Babacar Si, te xam naa leen ci dëkk bi leen dëkk. Laajte naa seen fa, am na ñoo xam ne dem naa ba seen famille wax leen ko. Neen nan moytu yooyu baaxul.
Dëgg la.
Te nit ki dafa yor ak njaboot. Rëg-rëg moo ni combat am ak guy gi gisuma kenn waa benn mbërum mag waa caare yi ci entraînement, man kese fa nekkoon. Ma dem fa toog di seetaan moo kilifa yi ñuy bëre ak Baye Mbaye, ñoom Ahmed dem, ñoom ñëpp a ngi toog, ma toog ci wet gi. Mu defee dara ma jóg déyante moom, photo yaa ngi nii sama portable. Du ma bàyyi dara. Booba gisuma ñiy wax tey jii di ma bëgg jaxaseeg Rëg-rëg ak jaxaseeg waa caare yi, ndax Rëg-rëg mënuñu maa jaxaseeg moom. Ndax su ma neexoon tey guddi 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 ma dem biir keneen googu, te am na ñoo xam ne sax ñu see fete ak seen tànk, ndax keneen googu laa defee lépp. Kon ñooñu bu ma daan ànd ak ñoom ci mbappat ba ci arène tey jii ñu am doom ji bëri ñiy jaxase nañ génnee seen làmmiñ, ndax man tey jii su ma sañoon Reug Reug roi des arènes la fi indi. Barke sëñ Babacar Si, di nga wax baax a baax. Kon am na jaxase yoo xam ne baaxul. Reug Reug sama doom la, sama lépp la, ndax même bi papaam di wàññeeku fa la ma fekk bi ko jur. Bu nu xool Reug Reug dafa ñëw rek nekk mbër, déedéet. Reug Reug dafa doon na mbër gi ci ndey ak ci baay. Maama moo fi mënoon, bi fi maama ma ne ba pare papaam ñëw man fi, moom mu ñëw tolloog mbiri caaray mu man fi. Te moo ni ay Ahmed Dem a ngi fi, ay Baye Mbaye ak ku nekkaa ngi fi, ay Coly de, mais Yàlla moom la nattu tey ji mu teg ci kaw, mu nekk ci kaw. Moo ni boo demee parcelle, Modou Lo moo fay champion ba, ku ubbi écrit ba du Xaadim Gajaga, du moo fa nekkoon. Waa léegi nag Yàlla mooy falaate, Yàlla fal na Reug Reug ci biir caaro yi. Kon nañ leen fexe ñu jàppale ko te bàyyi jaxase bi ak féewale bi ak yooyu. Ma Reug Reug du ma nangu comme li ñu doon wax mu def léppam biir caaro de, nay beddee ko def fi boppam ci suuf.
Kon li ñu doon wax da nga koy dëggal.
Non, parce que waaw, parce que caaro yi nekk fi dafa metti, nekk fi sportif dafa nekk, du footballeur, du basketteur, du mbër. Pour mbër siiw fi ba nekk roi des arènes wala pour footballeur nekk fi ba siiw fi yombul, foog nga lelu. Kon nan bàyyi rëbëje bi ak jaxase bi. Reug Reug sama doom la, sama xarit la.
Ok.
Moo ni combat am ak Elton moo gën a pire. Ci la Gris Bordeaux doon bëre Balla Gaye. Ok, open press Balla Gaye laa dem. Elton ma nga fa. Journaliste bi laaj ma, ma ne ko man Balla Gaye laay jàppale si, ndax moom la ma Yàlla booleel. Mu ne ma mais Reug Reug day bëre ak Elton. Ma ne ko Yàlla na ko Reug Reug daan. Waa Guédiawaye nar a jóg pour dal sama kaw. Gars yi neen ba seen yoon nekk ci Balla Gaye revendiqué. Vidéo baa ngi fi, amul dara lu may yorul sama portable bi ci loolu. Te booba ñi doon wax fa la nekkoon. Buñ bëgg place ba tax di ut maa fi nekk wala maa fi mënoon, amul ku ma dàq bëri caaro yi.
Dëgg la.
Damaa fekk benn jotaay ñuy werante Ousmane Diop ak Reug Reug ku dàq bëri. Léegi ñu ngi may tëkkaleeg Reug Reug. Ma ñëw ñu ne Ousmane Diop kat dañuy waxtaan ndax Reug Reug ku dàq bëri. Ma leen Reug Reug, ñu ne ma loo tax pare parce que jamono bi moo ëpp doole. Mais génn fi keneen ku ma dàq bëri. Te nit da ngay wax lu la wóor. Bul xool tey jii kii bëgg naa ci moom 100 francs naa ci ut place, wala bëgg na maa xam fu muy ngemboo. Reug Reug ba muy soog a door ñoom ñëpp fu nekkoon gisuñu ko, xamuñu Reug Reug, dañ koy dégg. Man gis naa Reug Reug su meeku ci arène bi premier combat am, xaw ma xàmmeetu ma ko ba damaa wàcc, papaam laa wàcc, laa xàmmee wàcc taxaw. Booba ana waa Caaroy mbëri fi wax ana ñu nan bàyyi loolu, loolu baaxul. Nit da ngay gëm suñu borom, looy wax na la wóor.
Ok, léegi man tey li may wax, est-ce que tey Ousmane Diop ñu teg lépp nag ci ginnaaw, parce que taalibe Cheikh nga, te taalibe Cheikh moom xolam dara nekku ci. Est-ce que tey ñun pare na, pare Ousmane Diop pare na bàyyi lépp ci ginnaaw ñëw accompagner doomam kon ni mu ko waxee mu bëree li des ci carrière am? Est-ce que Ousmane Diop pare na pour def loolu?
Serigne Babacar Sy damaa toog fenn ndeysaan, gars yi ji waxtaan may leen bu soobee Yàlla Reug Reug dina nekk roi des arènes.
Ndeysaan.
Xaw ma ci sama loxo yi la koy nekkee, xaw ma ci yenn loxo la koy nekkee, waaye suñu borom dina ko def.
Est-ce que pare nga pour accompagner?
Déggoo ma de, man Reug Reug maa ko bëggal sama bopp fa. Seen ëtt ba ma nekkoon la. Nit ñi ñoo mën a jaxase. Ëtt boobu laa yaroo. Dama daan toog ba 4 heures du matin ñoom ñoo may gunge si ma ñibbi si. Reug Reug fekk na ma kër papaam, ñu toog di waxtaan man ak moom kër Tafakan. Tafakan mooy sama gaayen pire. Mais pour ma jàppale Reug Reug du dara ci man, parce que man lu ma am caare ma gënal. Tey li ma ñàkkoon ci làmb yépp su ma sañoon caari géej gii xale yi jox ma ko. Yàlla nag Reug Reug la jël teg ci kaw. Mais ay Ahmed Dem a ngi fi, ay Coly Faye, ay Pam Mbodj, ñoom ñëpp ay champion la.
Tey ñu ngi topp ci ginnaaw Reug Reug, bu Reug Reug bi ñëw, ñoom dañuy ñëw. Te moo ne am na ñoo xam ne ñoom ñoo jiitu Reug Reug ci làmba ji, mais Yàlla mooy fale. Sunu borom dina ko defal jàmm. Lu ma man dinaa ci def. Man déglu ma doomu aadama. Barki yonent bi. Ku ma ci waxoon lu ma naqari, jéggal naa la, baal naa la. Ku ma tooñ, baal naa la. Ku ma saaga, baal naa la.
Kon prochain combat Ousmane Diop mooy indi Reug Reug.
Ci kàttanu sunu borom tabaaraka wa taala, Yàlla mën na ko, Yàlla na ko sunu borom def.
Allahumma amiin. Lii lañ bëgg, xam nga àdduna moom dafa nekk loo xam
Non, maanaam boo gisee ma toog booba léegi waxuma, maanaam nit da ngay am lu la métti trop lëlu. Te boo dee njaboot dafa am loo war a moytu. Te damaa jaboot. Dëkk caare gi, yor fi samay soxna ak samay rak ak samay doom. Kon am na loo xam ne lépp lu may def rek dama kaa war a teg fu wóor, ndax bu sama doom génne ñu ni sa baay moo fi def lii. Te amul benn mbër bu nekk caare bu masa bu taxaw, bu ñemee taxaw ni Ousmane Diop masa maa def nangam. Amul, demal ci seen kër yëpp, ñoom ñëpp nag. Yàlla moo dogal loolu ci man. Xuloowuma, xeexuma, werantewuma. Xam lu ma gëm? Xëy faja dem liggéeyi lu may indil sama njaboot gii. Man moom laa tal de, taluma leneen de. Mais nag en tant que làmb dama koo bëgg. Te su ma amee ay xale dama leen a war a tette, ndax dan maa tette woon. Mais nag lépp nag naka dëgg lal ak confiance ak yëg-yëg. Bari nañu fi am combat, kenn du ma fa gis. Xam la moo tax? Dooma oo tubaab bi dalaa yombalal ni la boo mënta dem nga ootee téléphone, grand kat am naa combat, mu xam ni yow yëgal nga ko te yëg nga ko. Mais boo amee sa combat toog sa kër ban ni suba la ma dégg wala ma fii ma toog du ma fi jóg. Barke yonent bi, lu ma boole du ma ci dugg. Loolu la Yàlla dogal ci man. Naturellement nii laa mel, ku yebu xas ma, ku yebu saaga ma, ku yebu wax lu la neex, mais man nii ma mel nii noonu lay deewee.
Reug Reug mos na am combat wala téléphone ne la papa am na.
Reug Reug même bu amee combat, même bu ma oowulee, ay papaam war nañ maa mën a oo ni ma diw am na combat, ma bàyyi lu ma jàppoon. Combat ma guy gi damaa dem, kenn oo ma de, mais damaa xool xam ne war na ma dem taxaw fa sama tànk, waruma xaar ku may oo. Mais boo gisee combat bi demee nii, li fi jot a jaar la moo tax ñemewu maa jeqi sama tànk teg fa, ndax am naa lu may am bañ naa ñu xool ma benn bët bi, te loolu laay daw. Bi may dem ci combat ma guy gi kenn owu ma, sama benn xarit laa toog doon fii rek ku naan Ablaye Kébé, mu ne maa duñ doxantu ci rek, ma ne ko nan dem, ñu taal oto dem fa. Mais nit ñi nag ñoo bari ñool ñool, nan bàyyi caaxaan yi, caaxaan baaxul.
Reug Reug da ngeen a amul problème.
Déggoo ma ne la Reug Reug ak i mbokkam kenn doo dégg kenn ku ne Ousmane.
Ba pare yéen ñaar amoo leen problème.
Masuñoo am problème. Masuñoo am benn problème, fu nu daje dañuy kafre daan dem. Mais maanaam am na loo xam ne tey ji buñ ko indee ci digganteem ak Sa Thiès, Ousmane Diop Balla, Ousmane Diop Balla Gaye, bay boo li ñu noppalu ko ci. Encore une fois nan ci noppalu ko, ku ci wax bay boo nga tëj ci sa làmmiñ. Yàlla moo nu boole, Yàlla moo nu boole jéena. Bu nu Yàlla boole woon duñu ànd. Am nay mbër yu fi nekk te Yàlla boole wunu. Mbëri yëpp, Pikine a ngi fii, Fass, ku nekk, mais Yàlla moo nu boole man ak Balla Gaye.
La preuve en est que Tapha Gueye de barki démb la dem kër Tapha, kër Balla Gaye.
Waaw.
Yëkkati brique jox ko.
Mais pourquoi pas?
1 million jox ko.
Ah, te am na ñoo xam dañuy nekk fii di wax di rëy làmmiñ, mais am na ñuy yoxosu di dem ci Balla Gaye mu leen defal teraanga. Kon àddina dafa am loo xam ne yow lijjanti li nga war a lijjanti, bàyyi li nit ki war a lijjanti mu lijjanti ko. Tooñ baaxul, wax lu dul dëgg baaxul, tollootunu foofu, ay zaman lan toll. Bëgg-bëgg yi day bari dégg gaaw. Ku yebu jaamu ji Yàlla te bàyyi wax ji.
Am na solo. Ah, benn parenthèse la kon ni ñu ko waxee rek, parce que tamit da ci bu lépp jàllee tamit moom am na lu bari loo xam te ni il faut mu éclaircir ko, te buy wax ñu ñëpp dañ naan tekk di ko déglu, te waxoon na, wax na li nga xam te ne moom moo nekk ci xolam. Kon ni ñu koy waxee rek, après la pluie c'est le beau temps. Ousmane Diop, Reug Reug doomam la. Li ñuy ñaan rek mooy ñoom ñaar ci kàttanu Yàlla diggante bi amul sax dara du fa nekk, parce que moom Reug Reug mosuñu si am benn problème. Di wax rek àdduna amul solo, kon ni mu ko waxee rek, papa doom na topp ci ginnaaw papa, rakk topp ci ginnaaw mag. Defe naa loolu bu ñu ko defee rek incha allah lépp rek. Mais gannaaw nag bañ jógee ci li nga xamante ni tey mënul ñàkk, moo yegee sax nga ne ma dangaa sopp, mais mënul ñàkk. Ah, Ousmane Diop mënul ñàkk tamit ñu nekk leeral loolu.
Lu mënta ñàkk.
Ah.
Lu mënta ñàkk.
Leeral dafa lekk dafa jot.
Waaw, mais waaw, boo gisee bëggu moon wax, xam nga ñi ma daan tere samay mbokk dañoo bari, mais dama ne naa génn wax benn yoon, ndax man waxuma lu aay. Waxuma lu aay, defuñu ma lu aay. Man ñi may oo ci biir caare géej gi yëpp xamu fu ñu jëlee sama numéro, di ma vocal, di ma wax, di ma xas, ah, lu nekk jàkk mag. Moom su ma ko génne woon dem plainte leen, da leen tëj. Barki yonent bi duy caaxaan.
Mais plainte contre X nga def.
Barki Serigne Babacar Sy bi ma yaakaar, billaahi wallaahi tallaahi, su ma leen yóbbuwoon gendarmerie kese la, ndax dama am preuve. Mais damay sóor nii man ni ma yoroon njaboot, am na ñoo xam ni barki yonent bi seeni nijaay wala seeni mag dañ daan ànd ak man ci làmb.
Am na koo xam ne barki dem ma mairie laa ko fekk, ne ko kaay, ma ne ko déglu vocal bi, xam nga kii? Mu ne ma dee, ma ne ko kii diw la, sa kër la dëkk. Dégg nga li wax ci vocal? Mu ne ma kii mooy kan nii? Ma ne ko diw la dëkk. Mu ne ma noo kii sañul lii.
Yon bayirim jaga oena motakore.